Mbokk yi, ñu ngi ci conseil communal de la jeunesse bu Mbacké, ci siège bi nga xam ne ni fi la ñu nekkandi. Ñu ay amal nag li nga xam ne moom mooy sixième édition togg yi nga xam ne ñu ngi koy amal bu ñu tollee si jamono ji nga xam ne élèves yi ñu ngi def bac, pour jox ko ñoom élèves yooyu leen nekk ci centre yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Mbacké, muy juróom-ñaari centre. Li ñuy amal nag moom mooy togg añ, ndox, kafeek yu ni mel, jox leen ko ngir jàppale leen ci ñibbi yi nga xam ne waroon nañ ko def pour ñëwaat def li nga xam ne moom mooy yeneen matières yi ci ngoon gi. Loolu nag conseil communal de la jeunesse ànd kook seen njiit sëñ May Seck ngir jàppale leen loolu. Président, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, li nga xam ne ni moom mooy seen sixième édition bi, soo ñu mënee ñëwaatal rek ci li nga xam ne ni mooy ni ngeen koy amalee.
Waaw, merci Seydina Aliou. Donc di santaat Serigne Touba bu baax a baax, parce que chaque fois moo ñuy jàppale, xeetali ñu ba li nga xamante ni dañ koy mbëbët chaque année, sunu borom di ñu ci may tawféex. Donc ñu koy assuré, di ko ànd nag ak xale yi dëkk bi yëpp yi nga xamante ni aussi dañoo am gis-gis que ne lii ñuy def dañ koy def pour intérêt général, dañu war a rendre la monnaie rek, ñu koy defandoo ensemble. Donc moom moo tax ñu koy def chaque année. Bii nag mooy sixième édition bi ñu koy def depuis boobu ba léegi, mais à chaque fois dañ ci am liñ ci doon wër daal, dañ koy am, mooy danañ fexe xale yi lekk ba suur, naan ba màndi, donc continuer seen examen.
Comme ni nga ko waxee année yi jàll, ci ren mbaa amu leen si ay jafe-jafe, ndax laaj na ay moyens yu bëree bëri lu jëm ci wàllu togg yi?
Waaw, jafe-jafe moom chaque fois day am, surtout début bi, surtout lu mel nii nekkul lu ndaw daal. Donc xam nga nekkul lu ndaw, juróom ñaari centre la. Donc ay juróom-benn la daan doon, mais centre dafa yokk juróom-ñaar, mais Yàlla di suturaal nañu ba juróom-ñaar yëpp la ñuy jox ñu lekk. Donc mais du metti ci benn côté, parce que lu tax du metti, chaque année da nga gis ay bonne volonté yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek, image yi la ñuy gis rek, daal lay participer ci seen alal. Ren ji boo ko xoolee, ku mel ne Galas Kaltoom dafa ñëw jàppale ñu, donc jël ko presque lu ci bari. Donc li nga xamante ni budget bi ñu ko joxoon, mu jël ko muy 1 million 300, donc joxe ko donc pour que journée yi. Mais dañu dem ba ci biir affaire yi matewu ko, mais n'empêche que ne yeneen kilifa yi, ku mel ne docteur Fall Mbaye, nga xam ne ceeb bu ñu fi togg, ceeb bi moo ko indi. Donc di remercier aussi Ami Mbacké Dage, ministère de la formation professionnelle, donc ak le maire Galoba, donc di ko remercier aussi, gis nañ participation ci mbir mi. Donc ku mel ne Pape Ndiaye station fii, nga xam ne démb nag bi ñu rey démb, moom moo ko fi indi démb ci guddi gi. Donc di wax que ne ak Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ndiaye, donc xam ne politicien, doomu Pa Omar Ndiaye Atoumane, aussi indi na participation ci mbir mi. Donc mu nekk li nga xamante ni du ñu mën a lim ñëpp ñi nga xamante ni joxoon nañ, parce que chaque année donc boo ko xoolee, ñi doon joxe day am ñeneen ñu ñëwaat joxewaat, ba ñooñu dañ leen di woo sax na leen jarul ngeen di joxe, parce que am na ñoo xam ne ni joxe nañ ko. Donc di leen si remercier bu baax a baax. Je crois que ne grosso modo donc loolu la daal.
Mu mel ni comme ni nga ko waxee, bi nga jiitee ba léegi yaa ngi koy amal. Bien avant sax am na ñoo xam ne doon nañ ko amal, waaye ampleur bi dafa mel ne lu yokk. Tey boo amoon message boo xam ne di nga ko lancé pour ëllëg, am na ñeneen ñoo xam ne tey war nañu wutu sëñ May, sëñ May dem nekk si yeneen occupation, ban message nga leen di lancé si initiative bu mel bu ni mel?
Waaw, beneen bi di wax aussi l'ancien maire aussi Abdou Mbacké Ndaw indi na fi ndox mu bëree bëri léegi nii. Donc ci journée de dernière journée bi indi na fi léegi, ñu ngi koy ci remercier bu baax a baax, donc di ko jaajëfal si acte boobu. Donc mu nekk aussi di wax que ne Morane oto aussi jox nañu ko depuis démb, ci la ñu nekk di ci dox suñuy occupation et tout cela. Donc ak IEF, inspection de l'éducation donc et de la formation, donc ñoom aussi seen oto chaque année duñ ko tardé, ñoo ñuy jox seen oto di ñu si jàppale ci mbir mi. Li may wax daal, ñëpp gis nañ ko, lu baax moom lu baax la rek, mënut a romb lu baax daal. Képp koo xam ne ni gis nga ne initiative bi war nga ko mën a continuer, boo ko continuer sax day nekk loo xam ne ni lu am solo. Mais beneen bi da ngay gis ñoo xamante ni activité bi day am, ñu jàpp ci ñeneen, dem ba benn instant détourné leen ci ay wax yoo xamante ni amul. Parce que am na daaw benn waay bu ñaan Baara Gaye, boo ko xoolee ñaari nag yi ñu fi rey yëpp daaw moom moo ñu ko indil, jox ñu ko. Te nag yi bi mu koy indi dafa am ñu booleel ñu indil ñu nag yi. Mais dem nañ ba ci biir, donc cette année ci am kenn ku nekk ak moom ne moom day def bac bi. Bi ñu waxee grand bi, grand bi ne non, nañ déggante ko. Kooku bi ñu ko woowee mu ne moom day def bac bi quoi, à sa manière. Mais ci biñ ne suba la bac, gars yi woo ko laaj ko, mu ne noo mujj ko def. Xam nga kooku ñun bu ñu bàyyi woon rek ne am na keneen kuy def, kon danañ ko lor xale yi. Di wax ne bonne volonté yooyu noonu, donc lépp lu ñuy def nañ ko xool fi ñu koy def ak ci ki ñu koy defee. Dafay nekk lu am solo, parce que nit ñi doy nañ waar, doy waar goo xamante ni dañuy détourner nit ñi ci ay kàddu yoo xam ne la ñuy wax xamul, parce que Serigne May moo leen du neex rek, wala ma Samba wala ma Dem doxinam moo leen du neex, parce que loolu àdduna ñoo ànd. Mais n'empêche que ne l'intérêt général nit ñi dañ see war di bàyyi xel. Te lii ñuy def nii, ndaw ñi ñoo fi nekk, waa Croix-Rouge, nga xam ne nii aussi li ma koy waxee léegi nii, dañuy liggéey lu bëree bëri te duñ wax, doo leen dégg ci wax, doo leen dégg ci leneen ak leneen, te chaque fois lépp lu ñuy def c'est bénévolat. Et pourtant dañu fii la ñuy fanaan, dañuy camper chaque année te duñ leen jox benn dërëm.
Aussi ki nga xam ne ni mooy sunu traiteur bi, Baboy Cubaloo, nga xam ne chaque année day ñëw aussi di ko def te duñ ko jox ñaar dërëm aussi, duñ ko ci remercier bu baax a baax ci togg bi ak xale yi nga xamante ni ñoo seq conseil bi tey ñëw ci liggéey bi di ci jàpp. Donc di wax que ne message bi may lancé, man la ma waxoon laay waxaat rek. Man moom nekk ma fi jam ay conseil communal wala benn structure jëmale fu kenn xamut. Man benn mandat bi, jour bañ ma falee, loolu laa wax te loolu laay def, pare ci. Donc di wax que ne keneen ku ko bëgg aussi, chacun est libre. Am na yoo xam ne nii moom du ma ci dugg, ay détails la te du ma gérer ay détails quoi. Mais li ci am solo bu am ci solo, ñu ngi remercier ñëpp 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 ñi ci jàpp ba mbir mi dox, donc avancé si kanam. Doo mën a lim ñëpp, mais macha Allah, ñi ñuy sant di bu baax a baax, di gërëm donc ñi nga xamante ni ñëpp teg nañ ci seen loxo pour mbir mi dox.
Voilà, merci beaucoup.
Merci Seydina Alla.